Amul daal, man loolu doon sama problème. Li tax nit ñi taxaw ne amul, man loolu doon sama problème, parce que 94 milliards yi la ci Ousmane Sonko doon wax ne nii la demee, effectivement xam naa noonu la demee. Ma dégg ci kàddu bu ma xaw a jaaxal. Mooy ñoom bu ñu nee 12 milliards la ci soxloon comme commission. Kon déjà milliards am na kon.
Waaw, dëggal nañ
ko. Dëggal nañ ko, nangu nañ ñoom. Nee nañ 12 milliards rek soxla, kon nangu nañ. Nangu nañ ne kon ñoom déjà xaalis am na moom. Ba pare itam suuf bi dafa seer, 94 milliards dafa seer ci suuf si, da cee seer de trop, da cee seer. Par exemple mooy mënu koo jar. Kon lan moo tax mu jar ko? Loolu point d'interrogation. Lan moo tax mu jar 94 milliards? Yéen ñëpp a ngeen a tekk ni ma déglu, xam naa yéen a bëgg a bàyyi rek ma tarxiis.
Tubaab fakal la.
Waaw, baax Baax na, c'est bien.
na ci may ñu jël Cheikh bi.
Waaw, en tout cas daal man.
Jëmmi Amadou Ba nag moom.
Amadou Ba moom xam naa ne may dégg comme en Waaw, xam naa Amadou Ba, Amadou Ba Pastef, Amadou Ba fële, Amadou Ba APR bu Macky Sall.
numéro un.
Amadou Ba moom jëmmi Sénégalais yi wala ci Sonko laa jëkk a dégg cinq Sonko. Mu accusé ko.
Waaw.
Direct wax ni yàgg naa bëgg jur lu moomul, ma ne ko tegal. Loolu wax na ko. Kon dèjà kon moom bu ma sukkandikoo ci Ousmane Sonko, kon moom ab jëlkat la. Ma sukkandikoo ci Sonko, ab jëlkat la, ndax Sonko mu ne yàgg naa jël lu mu bëgg, yàgg naa di jël lu moomul, ma ne ko tegal. Léegi nag yow Sonko, loola ba nga ko naan wax tegal booba da nga faa nekk, ba nga fa nekkutee su bëggee jël te gisul ko ne ko tegal, nu muy demee? Parce que 2014 lañ dàq Sonko ba 2024, presque 2014 lañ De 2016 lañ dàq Sonko.
2016.
Léegi 2016 bi ñu dàqee Sonko ko dèjà Sonko moom effacé wu lu jógee na foofa, lu ñu fay jël du yëg du tin. Léegi nag bu fa nekkulee tey buy jël ku koy wax tegal doo xam. Ba pare itam ñun Sénégalais xam nañ ne Amadou Ba dafa riis lool, dafa am xaalis. Loolu moom di def naa duñ ci jàpp kenn, duñ ci tëj kenn, duñ ci woo kenn itam. Effectivement dafa riis, dafa am xaalis.
Loolu it layal na ko.
Ah.
Ku liggéey la.
Waaw, li ñu lim liggéey, gis nga liggéeyam boobu muy wax noonu. Muy Inspecteur impôt domaine, am nañu ko ci jiitu ba retraité fa, te lim am ñoom amuñu ko.
Koo may.
Lim am moom am nañu ko fa jiitu ba retraité fa, am na it ñu fa bàyyi ñu fay liggéey. Ñoom itam ñooñu la ñu am ñoom amuñu ko. Bokk na ci rek président de la république bi jaar na fa, malgré nag moo nekkoon seen chef, te ku la chef ëpp la lu muy jot comme ay privilège, lu may jot ci ay prime et cetera. Ousmane Sonko jaaroon na fa, te am na ci ñoo xam ne sax jaar nañu fa, amaana Sonko moo leen fa jiitu, te tey ay multimilliardaires lañ. Foofu moom dafa facile, dafa yomb trop. Nit jaar fa mën a am xaalis. Benn anecdote laa lay jox. Am na koo xam ne maam jëmmi Sonko bi ñu ko indee ci impôt domaine bu Guédiawaye.
Waaw.
Kooku moo doon patron, man moom ma wax de, moo doon patron bu Sonko. Dafa ñëw ñu proposé ko suuf ci boori Diamniadio bi, moom moo ma ko wax, pour war ko koo may. Mu bari lool, parce que ëpp na ay 200 terrain, loolu xaalis la bu bari, te boobu parce que benn jeune fonctionnaire la rek bu door démarrer liggéey. Nee na bi ñu defee délibération yi, defaral kayit lépp, ba mu dem di ko seeti moom site ba. Ba mu demee kan la fa fekk? Benn maire bu ànd ak sëtam ca suuf boobu ñu xëy fa di liggéey. Bi mu demee mu nuyoo, mu ne ko suuf si man dañ ma koy jox. Mu ne ko suuf si day kii ma omat ba ma koy bay, kii baayam sax juddoogul. Maire bi moo ko wax loolu, ne kii ma ba ma koy bay bàyyi ma uy doogul, te man ci samay maam laa ko doone. Loolu la ko wax. Sonko bi mu ñibbisee ci inspecteur ci fii ci Géejawaay, mu fi bi mu ñibbisee ci bureau bi mu toogee, ki ko war a livrer suuf si da koo laaj kayit yi ba mu jox ko ko. Mu ne ko est-ce que kayit yi man ngeen ko jox? Na mu ne est-ce que am naa ci sañ-sañ? Mu ne ko waaw. Pour moom mu war a moom suuf sax. Sonko ne nii kayit yi xotti ci digg bi, xotti ci digg bi la def kayit yi. Kayit yi wala tax suufam valable man ko moom, ci digg bi la ko xotti. Daal dina fekk naa fa ñoo xam ne buñ ko moomul ci ay kayit itam ñoo ko moom ci ndoneelu maam ya.
Droit d'aînesse.
Ah.
Droit d'aînesse.
Ah, très bien. Ku mel noonu nag day bu taxawee wax ni jëmmi kee, jëmmi nu mu tuddati waa ji, Mamour Diallo ak Tahirou Sarr dañoo am dossier ci 94 milliards, te ba ma ko dee wax ba tey tegaguñ la palpable ci taabal ji. Man Sonko laa gis ci àdduna koo xam ne tuumaal nañ la lu ëpp junniy tuuma, te benn buñ ci preuve ba mu nekk dëgg amut. Benn bu ñu la indil benn preuve bi gën a ndaw. Man mosuma koo gis. Ku ñu tuumaal ay at, waxtu wu ne ñu indi ay tuuma teg sa kaw, waxtu wu ne nit jógee fee, waxtu wu ne nit génnee fee, yow weesuñ ko ba dem ci say waajur, weesuñ ko dem ci say mbokk, dem ci ku lépp lu la jege wala ku la jege, ñu créel ko, te benn bi gën a ndaw ci buñ mën a appuyer comme ay preuve te ne moom moo def bu tuuti rek laa la wax de, mënuñu ko am. Te moom depuis très longtemps lancé na défi ne leen ku mën a gis fukki dërëmu jàmbur yu ma jël Na ko wax koo xam it kër gu ma moom gudul gii, koo xam kër gu ma am gudul gii, état du Sénégal jëlal, man may naa la ko. Ñu yoroon seeni moyen ba def sax génn benn Ousmane Sonko, yéen a ngi fàttaliku kayitu kër boobu ko xam ne ku ñu wax Ousmane Sonko moo ko moom, te Ousmane Sonko boobu mën naa jur sax bii, mën na koo jur. Ousmane Sonko boobu mën naa jur sax bii. Pour nga ko comprendre que ne jëmmi Sonko, depuis ba mu day wax ba tey, lu ñu ko mas a waxal amuñ ci ay preuve ñoom état bi. Lu mu mas a wax ne am na, ba mu jëlee nguur gi ak tey, mi ngi jël ay preuve teg ci taabal ji, preuve yu palpable nag, parce que Mamour Diallo am na mandat d'arrêt international. Ki ci des muy Tahirou Sarr.
Mandat de dépôt.
Man mandat de dépôt.
Buñ ko tëjee, selon yi nga jot moom, da ngay jàpp ni wér na.
Man moom personnellement, kuñ ci tëj du ma bett, kuñ ci tëj du ma bett. Lii ma la wax kay, man ki ma wax suñ paree mën naa doo jox numéro mu wax la lu su set wecc.
Dindi mbalaanu kiirlaay.
Waaw, lu leer.
Amadou Ba ci ban dossier la déjà li xel yi di xalaat, ndax du bokkut ak Khadim Ba bii la wala bu Khadim Ba bi nga xam dañ ko téye?
Khadim Ba.
Déggoon nañ autant mbirum Locafrique. Déggoon nañ ci tamit le ministère des finances.
Des finances.
Te jamono joojee Amadou Ba mu nekkoon ministre ba. Mu laaloon, mu nekkoon coow lu mag, dindi mbalaanu kiirlaayam.
Oui, parce que Nabou, ci rapport OFNAC bi Dafa am passage boo xam ne dafa am ku ñuy wax Meissa Ndiaye, le sieur Meissa Ndiaye, chef du bureau des domaines de Ngor Almadies, Grand Dakar, avoue avoir effectué les paiements sur instruction du ministre de l'Économie et des Finances d'alors, muy Amadou Ba, alors que celui-ci n'est pas habilité à ordonner ces paiements, sauf s'il s'agit d'une réquisition faite à son endroit.
Sëñ bi ñu ñëwaat.
Meissa Ndiaye ayant ordonné ces paiements relatifs à une procédure d'indemnisation irrégulière, le ministre engage sa responsabilité au même titre que l'auteur des paiements. Donc loolu moom passage la boo xam ne tudd nañ ci ki nga xam ne moom moo di Amadou Ba ci mbirum 94 milliards yi.
D'accord, waaw, tu peux continuer wala ñëwaat ci sëñ bi.
Ah oui, acca.
Waaw, man dama gis ne ñoom bu ñu am benn problème ñoom ci dindi si malaanu kiirlaay ku ñu jàpp noonu laala na ci. Loolu bu ñu ci am problème, parce que réew bu fekkee ne yow da nga gëmaloon nit ñi ne da nga indi dañuy wax rupture, bul am problème kenn ku mën a doon. Dindi seen malaanu kiirlaay nag signifié wul ne dañu leen di tëj, parce que Macky Sall, Assemblée nationale ci li ñu xam, mosuñu faa dindi malaanum kiirlaayam kenn ba pare tëj ko. Dindi nañ fa ay malaanu kiirlaay yu bari, waaye kuñ fa di kuñ tegg malaanu kiirlaayam tëj ko, man xaw ma ko assemblée. Sonko bi liñ di jëmbilaay malaanu kiirlaayam, tëjuñu ko ba ni mandat député am jeexee. Boo dee xool Ousmane Ngom, bi ñu dindee malaanu kiirlaayam, tëjuñu ko ba day ci ngoon. Abdoulaye Balde, bi ñu dindee malaanu kiirlaayam, tëjuñu ko ba day ci ngoon. Soo doon lim fii ngay fanaan.
Bon, boobu CREI yi la woon.
Waaw.
Négocier, ñenn ñi fay, ñenn ñi rallier.
Non, fayuñ sax.
Parti au pouvoir, ñu bàyyi leen.
Frais CREI CREI fayuñ, CREI kenn fayuñ.
La même chose ak pour judiciaire.
parce que CREI fayuñ, parce que CREI ñoom 25 personnes yi ñu tegoon ci taabal ji, ñu ñoo jël alalu Sénégal, kenn lañ ci poursuivre judiciairement, mi Abdou Karim Wade.
Ah, Aminata Touré tuddoon na koppar yu takku jamono jooju de.
Waaw, mais
commission rogatoire yi wër àddina ak lañ jotoon ci koppar.
Xam nga lu ñu ne moom lañ la jot ci koppar, xam nga li gënoon mooy ñu jox la ay preuve yu wane ne koppar génn na. Te ay preuve am na ni maanaam pôle d'avocat bi ñu jëloon, alal yi ñu leen fay bari na ba jéggi dayo, pôle d'avocat yi ñu jëloon. Waaw, boo xoolee même bi demee Monaco di jëndi foofu ci mbirum compte xaalisu Karim Wade, banquier foofee dañoo bañ, maanaam amul fenn ci àdduna fu ñu dem ba am fa benn preuve à l'appui bu gën a ndaw bu ñu mën a présenter Sénégal. Parce que itam fii Sénégal néew na politicien ñu accusé ko ci wàllum délit financier wala crime financier wala lu mu mën a doon, nga am problème ak état te état du ko génne dina fànn. Khalifa Sall bii ñu doon topp, xam ngeen ne ñoom lañ ko doon toppee, ñoom génne nañ ay preuve, génne nañ ay preuve ci ceeb boo xam ne daf na diw ak diw la ko jox, dugub boo xam ne diw ak diw la ko jox, nangam ak et cetera et cetera.
Mais bu Karim Wade sax, bu Khalifa Sall moom daan na génn di weddi, mais Karim génnul, weddiwul.
Waaw, waaye nag
Même si à l'international nee nañ setal nañ ko.
Waaw.
Waaye fii ci réew mi ba tey setaluñu ko, la ko téye ca Qatar ba tey kenn xamagu ko.
Loolu xam nañ ko sax, loolu xam nañu ko, la ko téye ca Qatar. Man ku mel ne man, nit mënul wax ne Karim daf ko neex rek mu dem Qatar toog, parce que situation mu génne ci réew mi.
Mais yan condition la nangu ba mën a dem Qatar?
Waaw, man dama gëm ne loolu ay médiation la. Après encore itam lu mu signé la ak président bi fi nekkoon. Man loolu mooy li ma gëm, médiation la ak lu, parce que itam bu fekkee yow da ngaa dëkk ci réew, ñu àtte la, condamné la, dëj la. Yow nga war a génn kaso te sa peine jeexul, dégg nga, ñu nangoon sa passeport diplomatique, ñu defaral la passeport boo xam ne ba nga ne cëpp Qatar dañ koo récupéré waat. Xam nga na baax, génn la ci fichier électoral, ñu defaral la passeport boo xam ne bi ngay génn parce que 4 heures bi ngay jóge, ay 2 heures du matin bi ngay jóg, bi ngay dem itam, defe naa nit ñi ñu ngi ci weeru koor, yemuñu ci, waaye bi ngay génn yow, procureur bu Qatar moo la jël si ci aéroport international, xaw ma fan, ñaari aéroport ban la ci. Dégg nga, Léopold moo la fa indi loolu, ah, ak jet privé. Loolu da ngay xam ne lii y a quelque chose.
Loolu ay autorité politique wala ay autorité étatique entre Qatar ak Sénégal waxtaan mooy Macky Sall ak, waaye itam dañoo autorité religieuse yi itam participé nañ ci, parce que dugg nañ ci mooy ñoom bi ñu demee pour war a def médiation yi, mu war koo signer, war a def exil. Xam nga loolu xam nañ ko ci politique. C'est-à-dire mooy en tant que leader politique wala en tant que ku ne ci réew, nekk une personnalité, te président bi moom mënul la xajoo, parce que bu nekkee ci yow li ñuy wax trouble à l'ordre public, et cetera, et cetera, lu ne mën na nekk. Ñoom bokk na ci ay loi wala sax luy tax réew normal, luy tax ñu nekk ci jàmm ak salaam, ñu def benn genre accord yoo xam ni yow di nga mën a génn. Léegi nag loolu li nga xamee ne dara teenu ko fa mooy bi mu demee ne Qatar nekk na fa, te Karim Wade réaction publique bu mën a def gisuloo ko, parce que Macky Sall am na ak autorité Qatar yi benn accord boo xam du Karim Wade dong la ko seqal, parce que buy wax day am ak Karim Wade ay accord, day am ak autorité Qatar yi ay accord. Loolu da ciy bokk, damaa foog da caa bokk ci accord yooyu mooy du impliqué wu ci dossier bi ñu seqoon man ak moom, du impliqué wu encore ci maanaam situation politique bu Sénégal, du ci wax ni écrit la, ni image la, ni et cetera. Te loolu boo xoolee depuis at yi nga xam ne moom la Karim Wade nekk Qatar, defe naa ne benn vidéo am bu normal bu fës bu mu toog toog wax gisu leen ko. Te ba mu nekk Qatar defe naa téléphone smartphone moo ko moom, mën na ciy def et cetera, et cetera, moo ko moom. Aussi itam du duggaat Sénégal, te yëg nañ mu ngi tukki ci yeneen réew. Xam nga yëg nañ ne itam ba mu def sax benn vidéo, defe naa bu ngeen fàttali ko bi mu defoon foofu avant élection bi, bu ngeen ko seetloo, vidéo la boo xam ne sax du vidéo boo xam ne bu authentique la. Ah, du vidéo boo xam ne bu authentique la. Léegi yooyu yëpp boo ko dajalee nga jàngat ko, da nga xam ne dafa am benn accord ak président bi ak autorité Qatar yi, et cetera, et cetera. Léegi nag moom jëmmi Khalifa Sall nag, par rapport loolu am nañ différence, mooy pouvoir bi ñoom wax dëgg Yàlla ñoom bi ñu dikkee ne ko nangam nga def, weddiwu ko. Xam nga ñoom lu ñu doon wax lii mu doon.